Ko yëg. Marchand ambulant yi, bu ñu gisee seen bopp ci Pastef, yoonu Pastef a ngoog. Bu ñu fa gisee seen bopp, ñoom xam nañ seen bopp. Ku nekk xam nga li ngay dund, assumeel ko sa bopp. Amul benn leader bu fiy ñëwati ci yow.
Ah, yow yaa ko weddi nañ gaay.
Xaaral, xaaral, amul. Ah, mais li xew ci mbedd bi, li ñu dégg si ñoom par rapport ak Sayer Tambédou, benn nit la, benn nit la de, jiite
Ah, yaa ko waxoon. Léegi mu am benn nit.
Waaye
ay nit. Est-ce que ñam jiite ñëpp a ko déggal?
Tey la doon benn nit, tey la doon benn nit bi mu ne day soutenir Pastef.
Non, man Yàlla xam ne seen tur buñ tase woon xaw ma ko, je te le jure. Ñoom daal bañ fi ne woon dañuy marche, ñu ne leen kenn du fi marché.
C'est que Saer dafa yàgg da.
Loolu laa xam ci ñoom.
Waaw, mais temps yi moo ngi doon kaas, mais gis nee na moom gis na ni gars yi commencé nañ bàyyi.
bàyyi nañ moo tax mu bàyyi.
Comprendre nga?
Moom Sayer laa bëgg a xamal ne Sayer laa bëgg a wax moom mu xam bu mu sacrifier ñi mu àndal.
Xam nga.
Gars yi liggéey bi dañ koo pause parce que dañoo bëgg majorité, moo tax buñ ko laalaat. Pour l'instant képp kuñ laaloon say intérêt nga foog ne bàyyil nañ la, bàyyi wuñ la. Bis bu ñu amee majorité ba ne faax toog mbedd bi, da ngeen leen koy abal. Loolu man sama dama koy waxaat fii, jël leen vidéo bi ngeen denc ko. Ñii bu ñu amaay majorité, même sareet yi ñu doon wax dootu leen fi daw, ñoom ñëpp dootuñu fi daw. Cag-cag maan yi lii ay arrêté yu génn la ba pare. Cheikh Gueye maire génn na ba pare.
Arrêté yi génn na. Yow gis nga ko.
Waaw, Jean Baptiste publié wuñ ko fii ba ñuy commencé dëgër pi arrêté yaa ngi fi.
Waaw, amoon na fi arrêté, amoon na fi arrêté quoi si saret.
Xoolal Cheikh Gueye mii laa la wax, dama la wax lu mu wax.
Waaw, mais où est le problème dans ça?
Xaaral ma wax rek, kon jërul pause parce que majorité ngeen bëgg, moo tax ngeen pause bàyyi pour maanaam yeeru ba jàppaat.
Waaw, où est le problème?
Mais si diggante bi Sonko dem na fi gis gars yi, xam nga,
Ma ne yooyu yëpp, ma
Recevoir na leen sax.
rencontré na tamit les marchands.
ne yooyu yëpp teg xel la. Nee naa la Sonko majorité la bëgg, faaleetul Yàlla ak faaleetul yonent, faaleetul wax ju rafet, faaleetul dara. Xoolal na naxtaan bam li mu bëgg. Moo tax ma naan ndaw ñi am na ko demoon pour liggéey ma sama digganteeg yéen ak no déedéet, ñaawteef yi mu leen lebal la ko ndaw ñi delloo, kenn liggéeyu ko. Moo ñëw déguerpir leen, ñi dugg ci gaal gi xaaj bi dee nañ. Kër Massar ay garab lañ fa far samp, leer na. Léegi nag ku ci xulli bu leen neexee nga nekk mala, nekk xar, ñu nax la naxaat la. Billaahi wallaahi, bu ñu amee majorité seen liggéey bi day continuer.
Ah, mais day continuer, day continuer kay.
Waa xaaral xaaral, léegi kon luñ ci arrêté loo xam ne da nga koy continuer.
Waaw, lu day continuer,
Omar, xam nga nit da ngay dëggu.
day continuer kay.
Yow leer na la xaaral, leer na la kii fii mu nekk ala kulli Yàlla dafiy jóg, commencé nga liggéey ba pare na jeex. Mais boo ko posé ngir dem nax ko mu voté la nga jëlee waat ko fa, loolu lu muy nurool.
Sonko naxul kenn,
Non, may ma rek ma pare Omar, yow
Waaw, loolu moom
naxul kenn, naxul kenn.
kii sëriñ, may ma rek ma pare parce que yow comme Sonko nga fi toogal moom ngay yàgg na ko def nag.
Loolu moom escroquerie politique lay doon.
Maa dégg meeru jëppal bii Cheikh Dieng, xaw ma jëppal la, xaw ma fii nii Castor nii, yaakaar naa jëppal moo ko coffre. Cheikh Dieng mu ne ñoom ci boppam ku ci nekk jot nga notification wala jot nga lettre boo xam ne si ministre de l'intérieur moo la ko jox, xamal la ne la ñi ne ci mbedd yi garage ak cag-cag yi, maanaam garage yu illégal yi ci mbedd bi ak war gaynde yi yépp lañ wax ne nañ fi jóge. Mooy ñi nga xam ne garage mbedd yeeg yooyu orel yeeg yi ci ruq-ruqaani yooyu yëpp moom da koo jot.
Mais mooy yow.
Xaaral, Bamba Fall mu ne moom namit jot na ko, mais du ko def parce que nguur gi dañuy dem pour jaxase la, dañ lay jox liggéey nga koy def, après ñu ne non du ñun. Mooy li Abbas defoon keroog.
Mais sëriñ, liggéey boobu nag buñ koy def, nañ koy def ak mesure d'accompagnement ak xel de, nañ ci
Xaaral rek, xaaral ma wax la rek,
Bàyyi
boole xel de.
xaaral rek.
Dama demal ngeer.
Xam nga mesure d'accompagnement amul.
Loolu moo nar a indi problème ci dëkk bi nag.
Ñoom dañoo ñëw yëkkati ambulant yi par naan leen demal naan gouverneur ndax am nga foo leen dugal. Ana gouverneur ak wutal marchand ambulant fu mu ne. Sayer Tambédou intérêt boppam a ko tax a jóg. Bay boo ambulant yi jël seeni mesure bopp. Nguur gi bis bu ñu leen dóorul signal fort dinañ leen toroxal ñoom ñëpp, parce que tabaxaluñu leen marché, digguñu leen marché, wutuñu leen benn espace, dëgër piis rek lañ leen dig. Seen morom yi jot a dem ci gaal gi nag xam nañ lu tax ñu dem. Ña newoon Kër Massar xam nañ lu tax ñu jóge fa. Kenn amatul foo ne Kër Massar tey boo demee heure bii ñëpp fañ doon jaay ay garab la fa Bilaal def ba pare ne ca mbedd ma dóor kabam di yor pistoleem di yaataa yimbe, yaakaar ne moom moom réew mi. Na leer, Sayer bu mu sacrifier ay doomu jàmbur dem neexale leen pouvoir bi ngir ay quelques weccet, parce que ñii dañoo yor xaalis. Waa Pastef dañoo yor xaalis. Doudou Wade wax na démb, nee na am na ku nekk ci coalition, oto lañ ko dig te recevoir nañ ko, te nee na moom yëg na ko. Te Doudou xam nga ne magum jëmm la, du waxantu. Nee na moom yëg na waa ji négocier ak oto biñ ko dig yëpp yëg na ko, te waa ji jàpp na ne moom Doudou yëgu ko. Sa waay ñii kenn demul neen, lii lañ yor. Réew mi laa la wax, élection yi bu jeexee di nga fi gis turu boo xam ne, étudiant
Mais également ñun ñu def ci dara da ngeen di fàttaliku Bamba Fall.
turu
Ah, Bamba Fall fan la jóge? Bamba Fall fan la jógee dem bokk ci Macky?
moo ci taxaw ci waa taxawu la woon.
Waaw.
Voilà, loolu defoon na fi tolle réew mi di
Lii pour xam dama ne bu rëy.
Waaw.
yëngu bu rëy.
Mais nag Fatima ba transhumance, waaw non, bii mu ngi doog a am
Kon lii yàgg na, yàgg na ci
Transhumance moom.
transhumance bu mel nii mu ngi doog a am.
Aïssata Tall Sall fan la jóge?
Bii laa wax mu ngi doog a am. Dama bàyyi ma expliquer tax man la mu ngi doog a am.
Xam nga yow histoire politique kon.
Non, bii laa wax.
Kon dama jàng histoire politique.
Ma boo sayee ba pare ma continuer.
Ah, démb nga judd ci Nga am transhumance bi mi ngi door a am, Omar.
Man de damay noppiwaat.
Non, non, c'est Non, mais nag mais xam nga cas yi dafa xaw a différent.
historien politique, rappelel kii l'histoire.
Faaw moom fi ne nii.
Ndax kii ndax kii nu mu taxawee.
Wuy ma eh.
Waaw, loolu nga war a wax. Kii li mu woote woon ak li xew.
message Xaw ma waaye dinaa
Mais transhumance politique moom.
Non, transhumance fii la fekk baax.
Bàyyi ko mu
Macky ñi ko topp ñu bëri parti socialiste lañ nekkoon.
Envoyé message Sonko ne ko man dinaa wax. Bu dee moo la wax pour nga yàq sama wax ji, ne ko dinaa wax. Dama ne xam nga tax bii mu ngi doog a am? Est-ce que xam nga ne liste yi nii mu demee nii, lii bu doon football la.
Waxal lépp.
Même Pastef bu gagné, bu ñu ko defee réserve, day ñàkk match bi, parce que ay joueurs yu qualifié ci seen équipe la ñëw di football loo ci équipe am. Aji Mbergane newul ci liste, qualifié na beneen liste. Nee naa la lii bu doon compétition la football, bu mu gagné ba bu footballee ba gagné, suñ ko dóoree réserve ñàkk na match ba. Moo tax ma ne façon transhumance bi mu ngi doog a xew.
Dafa ñaaw.
Man ah bi ma juddoo yàggul de.
D'accord.
90 ba tey maa ngi ko fi doog a dégg, ay nit ñu investir ci liste ba defar liste yi ba taxaw xaaral rek.
Si weer
Jékki-jékki rek bu dee man xam nga lu ma xam, transhumance yi daan am élection présidentielle day jub si, ñi dem ci mouvement bi, ñi dem fee, mais bi dañ ne defar liste yi ba pare. Nga indi sa casier judiciaire, yaa ko joxe, ñu dugal la. Décc indi ñu dugal ko, Aji Mbergane ñu dugal ko, ñépp ñu dugal ba pare. Yow nga yow mënoo génnaat ci liste bi, xam nga. Mais nga buddee ko dem di promouvoir beneen liste, c'est-à-dire man bu leen ma voteel. Man maanaam man dugal nañ ma fee, mais bu leen ma voteel, léegi voteel leen ñii. Xoola maanaam xoola ma jikko ju bon ji. Mu ngi doog a xew daaw bi fi biñ fi dawee ak liste Yeewi bi, mais ñépp ko naqarlu. Mooy waaja ca Maatam la xaw ma. Ñépp ko naqarlu.
Waaye ñun naqaru nañ bi.
Bii nag moo raw. Ma yéen kay da ngeen koy yéen kay da ngeen ko baan, da ngeen ci bànneexu yéen waa Pastef. Bii nag moo gën a pire, mooy Déthié yanu mandat jàmbur ne fas yéene dem ak moom. Tey leer na leen, xam nga ni Déthié moom day dugg assemblée. Léegi nag Déthié war a yor mandat jàmbur boobu ak li xam yu diis yooyu. Fas yéene noonu lii nag nañ ci jóg.
Onzième wala cinquième?
Cinquième.
Cinquième, ok.
Cinquième te Pape Djibril Fall ko ëppoon dayo pour nekk cinquième.
Bougane mooy
Mais Pape bàyyi ko. Ne ko sama grand nga dugal. Ndekete xoolal ma ji jëf ju bon, ji jëf ju ñaaw.
Déthié, il a tout fait pour occuper liste kii boobu, ah, position yu kii favorable.
ak ji jëf ju ñaaw. Moo tax man la lii sëriñ bàyyil sa dof dof lu lii mu ngi fi doog a xew moom ju mel nii moom. Plein compétition nga buude ci liste bi équipe nationale war a dem, nga buude sa liste équipe nationale dem di footballal beneen équipe. Boo ko defee FIFA pare na ci yow.
Ah, fi ñuy jeexle mooy nu mu tudd Omar, lii lan la mën a yàq? Parce que xam trop trop de com tue la com. Nu mu tuddati sax lu ma daan wax, trop de Bougane mën na sax rey Bougane pour mu xaw a wàññi tuuti. Donc vague de transhumance bii nga xamante ne ñëw na Pastef, yaakaaroo ni mën na ko gaañ benn instant?
En tout cas de, xam nga lan lay yàq ci dëkk bi?
Aussi.
Xam nga lan lay yàq ci dëkk? Non, côté Pastef moom, ci lu mu mën a yàq mooy par rapport ak parole quoi, respect de la parole donnée. Man je pense que loolu moo tumuranke actuellement Sénégal. Dama ko doon wax par rapport ak Donald Trump. Gars yi dañu ne Trump, contrairement à beaucoup d'autres, ah, moom quand même bu la diggee dara da koy def. Ba mu ñëwee ne ah, boo leen ma falee, industrie sidérurgie ñu naan way pollution bi, affaire yooyu, man gëmuma affaire de réchauffement climatique, bu ma ñëwee damay tijji société yi. Ba mu ñëwee da koo tijji. Ba mu waxee affaire de mur bi, ba mu ñëwee da koo respecté. Waaw, léegi nag ñun on a des hommes politiques yoo xam ne quand même